Bismillahi rahmaani rahim. Salawaatullahi wasalaamuhu ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ci àdduna bi yëpp, mbokki DSTV Mawahibou Khoudoss, ñoo ngi leen di nuyu, di jaare nuyu bi ci yéen, ñu tas ko ci àdduna bi. Di am mbégte teew tey ci turu cellule de communication bu Mawahibou Khoudoss international, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ak Sëriñ Maam Cheikh Anta mu Sëriñ Mourtada, fas yéene liggéeyal lislaam. Fan yi nag am na lu xew loo xam ne ñu bari wax nañ ci, muy ngóor soos yi nga xam ne dafa am lu mu joxe wax ci ay propos yoo xam ne yu ñàkk teggin la. Daanaka sax buñ mënoon a changé turam bi, duñu ko waxati Moustapha, buñ mënoon a changé sax sant bi, bañ ko waxati Jaxate, ndax Moustapha ak santu Jaxate woowu ñëw lu baax rek lañu xam ci ñoom ci cosaanu Sénégal ak lislaam ba léegi. Waaye dafa am leeral boo xam ne dañ ko war a indi, muy li suñ borom wax ci Alquran ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Dafa wax ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yell ci yéen ci seeni jëmm. Loole nag bil muminina la wax. Képp koo xam ne ab jullit nga daal, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nangu nga ne moo la gën, moo gën lu Yàlla sàkk. Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo jiitu ci ngëm Yàlla gannaaw Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, te téere sunna yëpp saxal ko, dafa waxoon Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko sa ngëm mat na sëkk. Seydina Omar mi nga xam ne moo topp ci kawam ne ko: yaa ma gënal sama ndey ak sama baay, bàyyi boppam. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko des na, ndax kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ne dama ko gënal ndeyam ak baayam. Ngëneel googu mu ne am ci kaw julli di ak lépp lu Yàlla sàkk, nangu dogalu suñ borom, ndax suñ borom moo ko dogal. Kon képp koo xam ne nangu nga ko, mooy ne nangu nga dogalu suñ borom. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da koo tànn, gënal ko ci ñëpp, yëkkati aw turam, lënkale ko jëmmam ju tedd ji, muy mbiru suñ borom. Kon nag képp koo xam ne loolu ànd nga ci, nangu nga, gëm nga suñ borom, nangu nga dogalam. Soo amee loo ciy laam-laamee nag, dafa am lu xew sa digg ak sa borom ci wàllu ngëm. Kon daal dafa war a tuub liñ koy digal, ndax Seyxna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu mi ñu yaakaar, la mu wax ci moom ku ne xam na ko, ku ne yàgg na koo dégg, ndax mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidina xubbal maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaana bi sanada. Kon deseelu ko dara. Koo xam ne daa wax ne cofeel gi may war a am sax di ko sopp doom ak alal ak lépp, sopp gi may sopp yéen sallallahu alayhi wa sallam effacé na ko. Sama deret, sama nit, sama njaboot, samay doom, ñëpp jotee naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp kuy tudd di askanu ku tedd kooku di wax wax ju mel nii, dañoo jàpp ne daal am na leneen lu nekk ci yow loo xam ne li ñu lay digal daal mooy tuub. Tuub moo gën, ndax ab wàllu Yàlla sax nga xam ne seeni ndëgërlaay mu ngi jàpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo leen ñàkkee teggin, la may waralal nit ki mooy mujj gu ñaaw, mën na leen a dugal ci kufru wala yaasu billah. Nit dina tooñ nitu Yàlla sax dem bay waaj a génn àdduna, ca sukkaraat suñ borom daal di rocc ci moom ngëm, wala yaasu billah. Yàlla ni ci Yàlla musal, rawati nag ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef. Kon nag na tuub, dellu ci boromam, te xam ne wax na lu garaaw loo xam ne ak kufru la, wax na lu garaaw loo xam ne bu doon ci fu jaasi lislaam jóg dinañ ko woo mu tuub wala mu delluwaat ci ñu atte ko atte bi lislaam. Nit nag àdduna waroo ko jaay jëndee àllaaxira, leer waree su ko jëndee lëndëm. Seen yooyu ñuy jël na nga xam ne buñ ko jëlee dañuy soppeeku taxaw ci plateau yi di wax, da leen a waroon a pousser ci ñu wax njiitu réew mi. Buñ ko avancé woon ñu fekk leen fa, buñ avancé woon keneen noonu, kilifa diina rek ci kaw ci réew mi, te kii moo yilif ñëpp, muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu dellu si waat seen xel yi te bàyyi seen yii. Moom nag saa bu waxee gémmiñ dem, loxo dem gémmiñ. Waaye nag la Cheikh Mouhamadul Cheikh Sali waxoon rek, Yàlla ko ko ragalut sàkk na loo ragal. Ñoom daal ragal nañ tubaab yi, ragal seen allié yi, ragal ñi jiite nguuru àdduna bi di jéem a ñeme Yàlla. Loolu nag alkande la leen di jubal, la leen di jural. Ñoo ngi koy wax daal di ko naqarlu ci turu Alamul islaami yëpp di xam ne ni yii daal war na fee jóge, te kilifa yi it war nañ cee wax. Yaakaar naa ne bu yeggee ci ñoom nag, des na am discours officiel boo xam ne dana jógee ci kilifa yi jëm ci ñoom. Ñu ngi wax it lii bu mu fi amaat nag, ndax nag duñu ay intégriste, duñu ay radicaliste comme ñoom niñ koy waxee. Nit ñi mënoon nañu jóg dal ci kawam, ñi taali këram, ñi defi leneen, waaye loolu du yëfi nit. Liñ lay wax mooy waxu réponse boo xam ne képp kuy julli daal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën. Képp koo xam ne nag danga am laam-laamle, kon sa ngëm moo matul wala gëmoo. Loolu mooy àtte bi. Amaa di wax ay waajur nag, kenn ku ne booy wax, waxal ci say waajur te bàyyi waajuru ku tedd. Yéen Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne sax de ci wàllu siir ak histoire, buy nettali mbir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp luy jëme ci sàllalu wala ñàkk teggin deesu ko dégg ci mbindam wala ci ay propos. Bokk na ci sax fa muy waxee ne xare Badar wala boog Uhud la, ba ñu laalee jullit yi laal yu métti, ba mu ñëwee laal jaaru ci digg bi, daa wax ne: "Ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtal anaa yi." Waaw, laalees na leen ñu laale laale, waaye sax du jaar ca yenn yi ngir teggin. Ku toll ni Sëriñ Tuubaa nag, tegginam ci Yonent bi sala ak cofeelam ak liggéeyam ak liggéeyal ko ak lépp lu mu am delloo ko ko. Boo bëggee xam Yonent bi sala, da ngay xool Sëriñ Tuubaa. Ku toll ni kooku, ku mu ne sama lépp yow laa ko jox, lu mu am tuddee ko yow nga sax sa tur woowu, xam nga ne bu duloon sallallahu alayhi wasallam doo ko am. Ndax waajur moom daa am lu mu la mën a defal, waaye am na loo xam ne nag sëriñ la ko mën a defal, te sëriñ bu mag bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla moo ñu ko wax. Fii ñu toll nii nag, kenn ku nekk xam nga ne li nga xam ci politique wala li ngay doxal ci àdduna, say waajur jànguluñ la ko, ñeneen la ko jàngal, te ñooñu am na foo leen teg. Ñun jullit yi nag, ñun taalib yi nag, foofu lañ teg Sëriñ Tuubaa, foofu lañ teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam. Lépp lu Yàlla teral rek, foofu lañ ko teg. Teew suñu àq ji ñu war a dox suñu diggante waajur, danañ ci def luñ man. Bokk na ci respecté sa waajur nag, bañ a sàllulu wala tooñ waajuru keneen. Waaw, bu la neexee nga toog ne man sama waajur a fi gën, loolu yow la engagé, waaye jël ki gën ne sa waajuram wala kenn xamul, yooyu moom day wax yoo xam ne gëwuma ne sax ku soppee ko koy wax, waaye ku xamadi, koo xam ne daa nar a alku rek, koo xam ne ak kufru ci la jëm, loolu moo tax mu koy wax. Loolu nag ñun yéene wuñ la ko, yéene wuñ ko benn jullit. Ñu lay digal nga tuub te dellu ci sa borom, te xam ne magum jëmm bu toll ci at yi nga toll, tuub yëpp ci sa borom di ko jaamu moo gën di gën a xuus ci àdduna bay xuus ci alkande. Ñoo ngi naqarlu mbir mi, di ko ñaawlu, waaye di wane sunu cofeel ak sunu bëgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ak képp ku baax, di ci ñaax ñëpp, di jéggulu, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.